Njiitu Israël waxtaan ak Donald Trump, waxtaan bu yaatu. Donald Trump continuer ak naxaateem yi nga xam ni moom la nekk di ko naxe waa àdduna bi. Donald Trump dafa mel ni amul intelligence dëggantaan. Bu fekkee gis nga ay démarches am, lan la jëkk annoncé? Nee na États-Unis bombardé na ay points cibles yu am solo, yu détruire na lu am solo ci nucléaire bu Iran wala installation yu Iran. Chaîne télévision bu nekk biir États-Unis tudd CNN moo jëkk a weddi Donald Trump. Benn mooy atteindre ñu seen cible, ñaareel bi mooy construction bi ñu def fii uranium bu Iran nekk, bombe yi ñu utiliser mënu koo laal te mënut a def benn impact. Et pourtant laata CNN di wax sax, waa Iran ñoo jëkk a wax ni non seulement laaluñu, mais li koy firndeel mooy ñi dëkk sax ca quartier ba yëguñu ni am na ay bombardement yu am. Maanaam kon laaluñu nucléaire wala installation nucléaire, parce que loolu mënul jàll te kenn du ko yëg. Donald Trump ci rencontre am ak Benyamin Netanyahu tey jii, la mu xamle mooy Israël noppi na ci def cessez-le-feu pendant 60 jours ci xeex bi dox digganteem ak Iran. Kon reculer na, daw na deuxième. Donald Trump bàyyiwul xel xëy na ci li tiital waa Israël yu mujj doon ay way daw làqu, mu impliqué ci Égypte ak Qatar, ñu noppi nañu ngir def ay jéego ba cessez-le-feu am diggante Israël ak Iran. Ba léegi Donald Trump nanguwul échec gi Israël échec, nanguwul lajj gi mu lajji, nanguwul duma yu ko Iran duma. Ba tey Donald Trump mu ngi jekkal ak di rafetal, di wax ay cessez-le-feu ci waxtaan boo xam ni moom ak Benyamin Netanyahu doog ñu ko seq. Mais waa Iran ñoom kenn impliqué wu leen ci ñoom ñi nga xam ne dañu riposté fayu te nekk ci xeex boo xam ni ku nekk gis ci àdduna bi duma yi nga xam ne duma nañ ko Israël. Ci mbooleem ville bu am solo bu nekkoon Israël, waa Iran toj nañu ko te utiliser guñu dëgg-dëgg seen ay ngànnaay ak seen puissance. Ni ki itam contacter guñu seen ay alliés pour ñu jàppale leen, mel ni Pakistan, mel ni Corée du Nord, mel ni Russie. Mel ni moom dong ak benn benn ci ay jumtukaayam rek la waabale Israël. Lan moo tax Israël nanguwul défaite bi mu am, échec bi mu am digganteem ak Iran? Lan mooy yoonu Amérique ci xeex bi ba mu dugal ci loxoom? Biir na ni kon li Israël di def yépp dafa neex États-Unis. Mais li am solo mooy xeex boobu moom ajiwul yàgg, parce que li am mu ngi am te Iran mu ngi koy lijjantil boppam sans doute. Waaye bi xeexu Iran bi commencé ak Israël, Iran commencé di bombarder Israël. Xool leen ñaata nit la Israël rey ci fan yooyu. Maanaam bi guerre bi commencé ak léegi, 11 000 personnes, 10,000 nit ak benn Israël rey nañu leen biir Palestine. Te ñi ëpp ci ñi doon rey, xam ngeen ñan lañu? Mooy taalibunal musaada, ñi nga xam ni dañuy ay way daw làq lañu yi dogale camion yi di wut ndimbal, campé ci ay tànt ngir ñu fekk leen fa jox leen ay ndimbal yu ñu mën a lekk. La ñu fekk foofu bombardé leen. Démb am na ay nit yoo xam ne ci ñoom dañu dagg ay morceaux, ubbi lañ fa dóor. 11 000 personnes Israël rey na ko ci biir Palestine bi mu commencé guerram bi ak Iran ak léegi. Mel ni lu ko Iran def bu ko mettee rek day fayu ci waa Palestine. Suuraale wuñu waa Palestine. Donald Trump ci ay kàddoom mu ni tey waxtaan nag Israël lu yaatoo yaatu loo xam ne génnee guñu ko, waaye bëgg nañu Israël dakkal bombardement yi muy def ci bande de Gaza. Quelle farce! Bi xeex bi commencé ak léegi muy diggante Israël ak Palestine, 60,000 nit, 60 000 personnes wala lu ko ëpp rey nañu leen. Xeex bi lan la? Lan moo tax Israël am xemmemteefu kenn dootul dund biir Palestine? Te li ci bizarre mooy ci biir Palestine am na fu ñuy wax Ramallah, nga xam ne waa Fatah fa la ñu nekk, ñoom Mahmoud Abbas, kenn laalu leen. Te lépp ci benn réew la. Ñu jàpp képp kuy dund ci bande de Gaza di Fatul Rabia, ñu mokkal leen ba ñu mokk rëmbux, rey leen comme kuy rey ay kaña. Façon bi Israël di rey actuellement njabootu Palestine, kaña digg bëccëg sax doo ko rey reyin bu mel noonu. Ñépp noppi, Arabie Saoudite noppi, Qatar noppi, Jordanie noppi, Égypte noppi, ñépp noppi ci rey bi bon bi waay Israël di def ci njabootu Palestine. Ay nit yu amul wéeruwaay, ay nit yu amul fu ñu jëm, ay nit yu sonn, Ay jigéen, ay xale, ñu bombardé hôpital, fekk ay nit rey leen reyin bu ñaaw. Tey boo posé question Israël ni ko li ngay xeex ak Palestine, mi ngay def ak waa Palestine, nan la tudd? Moo tax am na ay soldats yu nekk Israël, muy ay réserve yu ñu bàyyi woon pour bu guerre bi méttee ñu jël leen, utiliser leen. Am na ci ñoo xam ne dañu jékki-jékki abandonné, ñu dootuñu xeex parce que xeex bi amatul objectif te xeex bi logiquetul. Finalement massacre la ñuy def. Benjamin Netanyahu, est-ce que Laaye dina ko topp? Muy Cour pénale internationale ba nekk ci Laaye, est-ce que dina topp Benjamin Netanyahu mi nga xam ni li mu def amul kenn ku ñu mës a yóbbu CPI nga def lu mel noonu? Li mu rey ci ay bakken, ñuy traqué nit ñu ñuul ñi ba ci Hissène Habré, ñu koy traqué ba fii Sénégal. Macky Sall eggale leen seen mission, ñu sàkkal ko pexe fii, tëj ko giiru dundam ba fii la faatoo. Est-ce que Hissène Habré def na li Benjamin Netanyahu def? Dafa mel ni Cour pénale internationale dañu ko jagleel dong ay nit yu ñuul, mais ñu weex ñiy def lu bon bokkuñu ci. Tey moo xam Trump, moo xam Benjamin Netanyahu ak képp koo xam seen complice la, mel ni Allemagne, mel ni France, mel ni Grande-Bretagne, pare ñoom ñëpp ñoo yem, ñoom ñëpp impliqué wu ci assassinat, massacre yu bon yi nga xam ni moom la Israël di def ci Palestine. Israël tey li muy def Palestine amul lu mu tudd. Et pourtant, malgré position bu bon bi mu taxawee Palestine ak position faible bi mu taxawee digganteem ak Iran, teewul ba léegi ñoom Grande-Bretagne ak Allemagne nee nañu ñoom la ñuy jàppale, maanaam Israël la ñuy jàppale ci lépp lu mu laaj nag ci ay jumtukaay. Dañoo yeex xanaa, wala dañoo amul pexe diggante Israël ak Iran? Lu wér te wóor moo di ni jël nañu seeni ay motuwaay, menacé nañu, xupp nañu lu bon bon sax. Ki nga xam ni mooy njiit réew France moo ci xaw a wax sax lu xel mën a nangu, moom mi jàpp ni xeex bi mun naa yàgg buñ ko gaawul dakkal, te mun naa metti, te mun naa weesu itam fi ñu ko fokk. Macron quand même am na honnêteté wax loo xam ne moom la xel mën a nangu. Effectivement, xeex bi mën naa weesu fi ñu foog ni fa la yem, te Iran commencé gul parce que waajal na xeex bi bu yàgg te jël na ay jumtukaayam. Est-ce que Iran dina accepter cessez-le-feu bi pendant 60 jours pour permettre Israéliens yi ñu gën a yokkaat seen ay jumtukaay, pour permettre leen ñu gën a amaat doole, ñu armé waat, ñu ngemb waat, wala dafay continuer bombardement yi? Donald Trump demoon na ba xam ni xeex bi am diggante Iran ak Israël, domination bi Iran dominé ak disposition yi nga xam ne jël na ko, fokk mu impacté koom-koomu àdduna bi. Xeexu Iran Israël moo gën a metti fuuf Russie ak Ukraine. Te bu fekkente ni bi pétrole bi doon jógee ci golfe bi amatul fu mu jaar, Russie dongu des di exploiter pétrole, du neex ci États-Unis. Loolu mooy li tax Donald Trump di jouer actuellement jeu boo xam nente ni bi gëmu ko, uniquement ngir bañ yëf yi impacté leen économiquement, te ci lañ toll actuellement. Mais ana organisation droit de l'homme yi? Ana ñuy wax ci diggante conflit yi am, ñi def ay jéego, ñi joxe orientation? Xanaa gisoo leen wala da ngeen a sëgg ci ma tey xew-xew yi am ci Palestine te waa Israël di leen ko def? Booy seetaan yenn ci ay image, da ngay sax yéemu ci Yàlla, da ngay tiit ci façon massacre bu bon, bu yées, bu metti bi Israël di def ci waa Palestine. Israël kan lay xeexal? Iran lay xeexal, jullit yi lay xeexal, arab yi lay xeexal. Dafa bëgg éliminer Palestine ci carte àdduna bi. Loolu amul fenn. Moo tax am na yenn intervention yoo xam ni bu ko Américains yi dee def ci dañuy protéger benn réew, intégrité un pays, wala dañuy protéger benn nit, wala dañuy protéger ay intérêt, da nga yéemu ci Yàlla. Parce que tey ku antana taxaw di protéger wala ngay ngemb wala défendre Israël ci lu bon li muy def ci njabootu Palestine, même boo jëlee xeexam ak Iran bi nga xam ne borom dëj bi mën naa jooy dëjëm di waa Iran, mais la muy def ci Palestine dafa jéggi dayoo. Wax naa la ni bi Iran commencé xeexam beeg Israël, Israël mel ni kuy fayu ci kaw Palestine, reyagul na 11 000 personnes, 10,000 nit ak benn. Totalité guerre bi bi mu commencé ak léegi, plus de 60 000 personnes ñoo dee, ñëpp ay njabootu Palestine. Li yàqu ci ay bâtiment kenn mënu koo xam. Israël commencé di nangu suufu Palestine, di construire yeneen i dëkkuwaay. Xëy na li leen Yàlla wan doyu leen, parce que bala ñoo talati di tabax ci suufu Palestine, li jënti ñoom li ñuy daaneel ci ay immeuble ci fi nga xam moo Tel Aviv ak yeneen dëkk yi nga xam ñoo ko mel ne Haïfa, Dëkk yu mag yi nekk yépp Israël, Iran massacré na leen. Iran tey joxewaat leçon ci àdduna bi ci nit ki dafay bëgg réewam, am fulla, créer boppam ay jumtukaay, comme ni ko Yàlla waxe: waajalal leen mastataatum min xuwa. Loolu la Israël def, loolu la Iran def, waajal ay jumtukaay ci ay expert, ci ay boroomi xam-xam. Ñaata ci expert iranien la Israël rey? Loolu gën a fàttali Iran ni moom kon ci wàllu renseignement daf ci des. Heureusement teg nañu loxo ay renseignement yu Israël, exécuté nañu leen, rey nañu leen. Effectivement loolu moo jaadu, parce que ñooñu mun nañu wax ni ñoo jaay daanaka mbooleem savant yi nga xam ne rey nañu leen ci Iran. Iran actuellement, ñi nga xam ne ñoo nekk ŋànk tey nguur gi doon ndëgërlaayu Iran, jéem nañu pexe bu nekk pour rey leen, mais Ayatollah wane na résistance ak njàmbaarte gu mat sëkk. Tey képp koo xam nente ni bii waxuma la réew nga, waaye nit kese kese tey war na jël exemple ci Iran, ndax biñ ko sotoo pendant des années, dooleel Saddam Hussein, jox ko ay nucléaire, kantanal ko, fan la mujj bi ñu xamee ni mënta sotti? Ñun ko da ngaa gasax, tam ko, tuumaal ko, gajadamal ko, xabtal ko ba mu nangu réew moomu ñuy wax Koweït. Lan moo taxoon Saddam xëy benn jour nangu Koweït boole ko ci Irak? Saddam dofewul noonu, lu ñu ko def loola ba noppi ëlbatiku xeex ak moom pour massacrer ko, pour éliminer ko. Iran nag xëy na mënuñu koo def noonu, donte woon jël nañu réew yi dend ak moom yépp di ay réewu arab, ñu sukkandiku ci wàllu diine, am lu ñu koy taxé ba sabab ak noonu ci seen diggante, misaalu Arabie Saoudite, Qatar ak yeneen ak yeneen. Mais toujours mu garde résistance bi nga xamante ni bi moom la garde te du ci musa dellu gannaaw. Tey Iran am ndam bu baax ci kaw Israël, Israël am défaite, am échec bu mu dul nangu. Pourquoi pas mu nangu ni échec na? Pourquoi pas mu nangu ni dañ ko gagné dëggantaan? Boo xoolee ci wàllu image rencontre diggante Donald Trump ak Benjamin Netanyahu, da ngay yëg ni sax ñii ay kilifa yu matul kilifa lañu ci seen façon salutation, seen xoolin, seen waxin. Dafa saf tuuti enfantillage, dafa xalewee lool. Et jamono jooju ñuy toog naan seen ndox, seq seen ay table, teg seen ay deal, jamono jooju ñu ngi massacre ay doomu Palestine yu amul wéeruwaay, yu amul ku leen dimbali, yu deful dara, bokkuñu ci xeex, xanaa di làqatu bëgg ku leen dimbali ngir ñu am lu ñu mën a lekk, ñu massacrer leen. Israël dafa rey doomu Palestine, ñuy suul di suul ba finalement léegi ay parla la ñuy jël teg ci néew yi, jagat jagate yóbbu. Amul mag, amul xale, amul màgget, amul jigéen, amul waxambaane, ñëpp la ñuy éliminer. Adduna bi yëpp des di noppi seen gémmiñ. Waaw, lan la Arabie Saoudite di noppi ci massacre bi Israël def ci kaw Palestine? Lan la Qatar di noppi? Lan la Jordan di noppi? Lan la Égypte di noppi? Lan la yeneen réew di noppi ci massacre bu bon bi Israël di def ci kaw njabootu Palestine? Tuddul xeex, tuddul guerre, parce que amuñu adversaire, waaye dañu ñëw fekk nit ñi doon ay innocent, ñu di leen fowe. Bakkenu nitu Palestine jinax sax ko ëpp valeur ci kanam waa Israël. Et tey ñu ñuy joué loo Trump ñëw di dof dof ci kaw nit ñi naan Israël noppi na, accepté na pour ñu def cessez-le-feu pendant 60 jours. Ku dof jamono ji nga xam def seen ay rencontre pour xool ban anam la ñuy jaar pour ngembaat Israël. Iran ngi toog di leen xaar ak ay jumtukaay yoo xam ne utiliser ku ko ba léegi, ndax yàgg na waajal Israël te yàgg na waajal pexem américain yi, te xam ne itam fi àdduna jëm ëllëg. Est-ce que xeex bi foofu lay yem? Est-ce que mënta dem ba weesu fii nii? Est-ce que troisième guerre mondiale mënta déclencher ci guerre boobu comme ni ñu ko fooge woon diggante Ukraine ak Russie? Non, mënta nekk. Waaye bii moom di Iran ak Israël mun na nekk, parce que ku nekk yaa ngi say alliés yoo xam ni dañu jatu ba mel ni soccet pour intervenir ci saa bu jotee. Kon jaadu na ci ñoom bu ñu amee xel ñu gën a teey, ñu xam ban anam la ñuy songaate Iran ginnaaw échec gu metti gi nga xam ne am nañu ko ak kàcc yi nga xam ne ñoom kilifa yi kàcc nañu ko ci seen xeex boobu. Mel ni première déclaration Trump bi néew bi la wax naan laal nañu cible iranien yi, alors que laaluñu dara, parce que CNN moo ko jëkk a weddi, mu xabtalu saaga leen bëccëgu ndare kàmm. Donald Trump mooy kan? Est-ce que mujjul sax sonal ñi ko fal? De toute façon.
Adduna bépp yëpp a noppi, ñëpp ci lu bon li am, kenn waxu ci. Et pourtant ñu ngi waxtaane li leen neex, li leen arrangé. Daanaka lépp ci naafeq la tege, parce que ku noppi sa gémmiñ ci anam gi Israël di def ci biir suufu Palestine, te nga naan da ngay def ay jéego pour jàmm ñëw diggante Iran ak Israël, boo naxul sa bopp itam yaa ngi nax ñi ngay waxal. Jaa ngi jëf mbokki ci ànd beeg MMD Media, abonné leen suñu chaîne, jot suñu ay vidéo, like, partagé, te ñu ñaanal suñu mbokk yi dee, ñu boom leen anam gu ñaaw, ñu doon ay jullit ca Palestine, te Israël continue massacre yu bon yi nga xam ne moom lay def actuellement foofee ca bande de Gaza. Jaa ngeen jëf.